Woon kon cyber division spéciale bu cybercriminalité bu police ngir woon soutien moom Madiambal Diagne. Thierno Diop, luñ ci mën a jàngat?
Waaw, jërëjëf Birame Seck. Dañuy rafetlu constance am, moom ak ku mel ni Alioune Tine, parce que société civile dafa baax ci dëkk. Waaw, jouer benn rôle boo xam ne arbitrage la véritablement ci domaine yu bëree bëri. Encore une fois, lii lu am solo la, parce que tant que entre politiciens la rek, ba lu waaye wax rek dañuy defe ne politique la. Te Pierre Simon Faye, réew mi li fi xew dafa nar a jéggi dayoo, parce que da ngay xool toujours, man boo xoolee may bëgg taarix di rappeler, parce que mooy prédéterminisme des faits politiques. Booy analyser ay faits, xam nga dafa am Émile Durkheim, un sociologue, bu muy définir le fait social: effet social, toute manière de faire, fixée ou non, susceptible d'exercer sur l'individu une contrainte extérieure. Maanaam gis nga fait yi dafa am noo xam ne dafay imposer woo ci nit quoi, xam nu mu koy tekkee ci wolof, dégg nga. Ba tax na li nga doon gis ci Senghor, Pierre, boo koy gis ci nguur gii nii, wala li nga daan gis ci Ablaye Wade, baax na kan nga àddu, parce que nga defee ne yow yaa moom Sénégalais yi daal yow, parce que Sénégalais fan lañ la ak 54 % ci 18 millions et quelques de Sénégalais. Yow 2 millions 400 mille électeurs, ñoom ñoo la fal ak 54 % rek, nga defee ne yow yaa war a moom nit ñi ba daal yow kenn warta wax xalaatam daal. Defe nga ne Abdou Nguer mii li ñu ko jàppee dëgg la ak keneen. Dañoo bëgg a teg te atmosphère de terreur boo xam ne bu ñu toogee ci plateau yi, ñun du ñu sañ a critiquer. Noppalu leen boobu tey, maa leen koy répéter. Te ni da ngay am fit sax. Xam nga, man dama gisoon dictateur yu njëkk yi, ñoom ñu naan ñoom dañoo bëgg fi teg fii dictature, xam nga, parce que Ousmane Sonko théorisé na lu mel noonu, xam nga ne réew boo ko bëggee defar, il faut andi dictature. Mais il faut être courageux comme ay Mao, ay Staline. Ñooñu dañoo amoon courage, dañuy assumer ne il faut la dictature. Mais xam nga, di làqatu derrière justice ak derrière yenn affaire di doxal dictature, mais loolu c'est pas du courage pour man. Mais ça ne me surprend pas, parce que nag il faut que lenn ci askan bi tam nangu seen erreur ci li ñu fal. Encore une fois, da ngeen doon défendre loo xam ne mais du dëgg. Billaahi wallaahi wa taalaahi, défendre ngeen Pastef ci lu dëgg loo xam ne ni du dëgg. Mere ngeen Macky Sall à juste raison, am na lu Macky Sall def du yoon, mais li ngeen fal da ngeen koy xoolaat façon bu ñu opposé woo ay loo xam ne ni ñi ngi def ay ñaawteef, ñu bëri di ci ànd wax ju ñaaw, ñëpp xam nañ fu mu jugee. Sénégalais ñu gëmm ci. Tey xoolal man Pierre, tey dama am conscience bu tranquille. Li Napoléon waxoon, ma jeexal foofu: sortant du forbe d'Antioche, les autres peuvent être injustes envers moi, il me suffit d'être innocent, ma conscience est le tribunal où j'évoque ma conduite et cette conscience est calme quand on l'interroge. Moi, j'ai la conscience tranquille tey, parce que bu ma xoolee 90 % tey ñiy xeex Pastef, bi ñu waree wax waxuñu, tey ñi ngi wax. Moo tax tam li ñoom Birame Seck di def baax na, parce que nit ki da nga war a addu fa nga war a addoo nii. Te lii jëm nii ci réew mënut a continuer. Réew mi ñu bokk ko, ay nit taxaw ne dañ koy def dictature force, loolu duñ ko nangu. Fi lañ taxaw temm di leen xaar bu soobee Yàlla. Advienne que pourra, vaille que vaille.
Jërëjëf Thierno. Ginnaaw Madiambal Diagne, Badara Gadiaga la ñu woolu ca division spéciale bu cybercriminalité tey bu police. Tey ci ngoon lay doon. Amaana mu am ci ginnaaw coow li nga xam ne moo doxoon ak digganteem ak député bii di Amadou Ba. Ci ab vidéo bu mu def démb ci ngoon, moom chroniqueur bu TFM nee na c'est dommage justice di dox ci daanaka xuloo boo xam ne moo am diggante ñaari nit ci plateau télévision. Te moom nee na nag ak nu mënti demee dafay dem wuy ji ndax gëm justice sunu réew. Badara Gadiaga ci ay kàddu, ñu déglu ko.
Incha Allahu rabbi, dinaa dem wuy ji. Sa yoonu réew bu la soxlaa, maa ko yàgg a wax, il n'y a pas d'alternative à la justice. Bu la sa yoonu réew soxlaa, da ngay wuy ji. Wuute nag Ousmane Sonko ni yoonu réew mi woowoon mu sàqi daw, man dinaa wuy ji sama yoonu réew. Waaye nag c'est quand même dommage ci débat télévisé ci dëkku démocratie, nit jaaxle wala parti au pouvoir jaaxle ni procureur la ñuy dem pour mu wal. Amadou Ba attaqué ma, ma répliqué, maanaam su ma leen koy yombalal, mu dóor ma kurpeñ, ma taxaw, ma ngàdd ko mu këppu, moom ak waa parti ñu daw ni procureur na autosaisir, maanaam ñu jañaxal procureur pour mu ñëw songuñu ñun. Muy lu ñaaw ci réew moo xam ni dañu ni am na démocratie.
Badara Gadiaga kon fas yéene wuyu ji police ci convocation bi ñu ko yónnee nag tey ji ci ngoon. Mamadou Fofana, lii yëpp nag ba léegi on s'interroge ci lan.
Il faut saluer la posture républicaine de l'homme, parce que aussi dëkk yoon nañ nekk te di joxe exemple ne justiciable nga, yoon bu la woowee da nga ko war a wuy ji, jox cër yoon, yoon jox ko cër gu mu yelloo, moo gën di ko xaxar ak di def naka sudul noonu. Donc loolu lu am solo la. Maintenant xam nga, man lu ma mënut a comprendre, pourquoi ñoom ñu jàpp ne ñoom ñoo war a am fit, ñun ñu war a ragal, te ñu bokk réew mi. Réew mii nga xam ne sawaay daanaka xare Badar nañ fi deful, waaye lu nekk sawaay daj nañ ko fi ñi coono sawaay pour yegg si tey jii nii fii ñu yegg si.
Mais sa waay, boo bëggee jàppee sa bopp ne yow yaay Mamadou, jàppee ñeneen ñi Mamadou, da ngay nax sa bopp. Réew mii, sa waay, ni ma la ko waxee démb, sénégalais yi dañoo sàngu mais nelawuñu. Lii xew lépp xam nañ ko. Et lii dëgg bi moom mooy dañoo décevoir sénégalais yi. De plus en plus da ngay gis ne gars yi ñi ngi génn ci ñoom d'une manière terrible, parce que xam nañ ne sa waay ñii ca la ñu nekk nekkul loo xam ne moo mën a jëmale réew mi kanam. Imaginez-vous quand un économiste vous dit que rythme effréné d'endettement bii ñu nekk nii, ne leen leer na réew mi balaa ñuy jàpp ne mën na jag fii ak 5 at ca kanam. Waaye yéen loolu doo leen ci wax. Waa loolu ñun duñ ci wax. Waa loolu réew mi ñoom du ñu ubbi seen gët te xam ne fu mu nekk nii réew mi moom fa mu jëm maari day taal. Yéen doo leen mën a waxtaan ci li nga xam ne moo ëpp solo. Démb dalal ngeen ki nga xam ne moo yor Banque publique d'investissement bu France. Waaye yéen doo leen wax ci loolu, nan ngeen di def pour tey jii nii soppi nekkinu sénégalais yi. Sénégalais yi nga xam te ne nii ñoom ñoo ñàkk seen bakkan pour ngeen yegg si fi ngeen yegg. Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fekk si révolution bi. Sénégalais yi nga xam ne dàq nañ leen seen liggéey ndax lan? Yéen nañ doon àndal. Sénégalais yi nga xam ne daanaka féewaloo nañ famille lëmb, féewaloo nañ ndax lan? Ndax ànd ak yéen. Waaye yéen doo leen nekk ci loolu te jéem nag wax dëgg Yàlla sagal leen. Képp ku ànd ak Pastef, ña ca ëpp jamono ji ñi ngi ca suufu rondal yi. Pourquoi? Parce que xam nañ ne lañ doon défendre ak ca la ñu newoon, tey jii nii am nañ ci mbetteel moo xamante nii sa waay dafa jéggi dayoo. Donc am na ci loo xamante ne nii vraiment réew mi soxlawu ko. Ñun la ñu soxla moom mooy ñun dañoo am problème pour lekk, dañoo sonn, lekkuñu, naanuñu, suñuy nelaw doyut. Bu ñu demee ba même les Sénégalais di plaindre ne way kilifa gi de buy jàll war nañ ko xoolal heure bu muy jàll, parce que sa waay dëkk bee tar, ku ci nekk yaa ngi xool bu la midi rombee wala 11 heures doo am loo yóbbul sa jaboot. Parce que fu mu nekk nii, c'est le sauve qui peut au Sénégal. Donc ci li ngeen war a concentré wu moom mooy comment faire pour tey jii nii ngeen répondre aux préoccupations des populations. Nan ngeen def ba sénégalais bi tey pouvoir d'achat mën a yokk? Bu ñu demee ba ay 5 dërëm mburu du ñu féewale, ñu ciy rayante. Nga dem France, daanaka benn kilo mburu 1 euro lay jar. Ah, nga dem ci yeneen dëkk yoo xam ne ay mbirum mburu loolu waxatuñ ko. Yéen développé woo leen, industrialisation zéro, lu jëm ci wàllum mbay mi doxut, lu jëm ci secteur boo laal bu ne rek nërmeelu na nërmeelu goo xamante ne nii mari détail da nga naan lii mënut a nekk. Waay waay, dimbali leen ñu ngeen liggéey nag te bàyyi takki rajo yi ak ay problème xasante ak ay xaxarante.
Mamadou Fofana, fi nga daanele foofu la collectif Ñoo Lànk yëkkati, di ay association ak i kuréel ci wàllu citoyenneté ak politique. Ñoo Lànk ne ci jamono ji climat bi li ko wund moom moo di, wala bokk liñ ci gis moom moo di ay leader d'opinion yoo xam ne police mu ngi leen di woolu ci loo xam ne amaana mënoon na ñàkk. Ñoo Lànk nag jàpp ne gars yi bu ñu sukkandiku rek ci xëy na clameur populaire bi wala loo xam ne dañoo bëgg a ngalab nit ñi bañ kenn wax ci biir réew mi, ndax dañoo war a fàttaliku ne yu ni mel lañ doon xeex naka démb ca ba ñu nekk opposition. Kon lépp lu ñu def ci jamono ji nan ko lal ci ay principe ak tam lu xel mën a nangu, waaye nag bañ a topp ab pression boo xam ne dafay jóge ci l'opinion publique jaarale ko ci réseaux sociaux yi, tënk état de droit ne di ko jalgati. Leneen ci wàllu xibaar ba léegi jëm ci wàll gi ak Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Xam ngeen ne dañoo yeggee waa TFM benn mise en demeure, ndax ne bu ñu bàyyiwul yenn yi, amaana yeneen sanction mën na leen cee dal. Conseil des éditeurs et diffuseurs de presse di waa CDEPS, patronat wu ñi nga xam ne ñoo yor ay këru taskatu xibaar, ñoom nag nee nañu lii acharnement la, maanaam singli goo xam ne teguñu ko fenn fudul groupe Futurs Médias, te loolu nag dafa war a dakk. Waa CDEPS jàpp ne lii tam xeetu pexe la ngir ne tënk liberté d'expression, sañ a wax ci sa teeyu bakkan ñu lay gàllankoor. CNRA tam jàpp ne ñii dañoo singli waa TFM, te yëf yi du dara lu muy ñaar ñoo xam ne ñoo doon waxante ci kaw plateau, kon mënoo wax ak kenn ki bàyyi kenn ki. Moom du Ibra Kane jiite CDEPS ci jokkoom ak Tidiane Diallo.
Waaw, dañu génn benn communiqué boo nga xam ne dafay ñaawlu communiqué bu nga xam ne moom la CNRA génnee démb di menacer TFM de fermeture, parce que TFM dafa organiser woon vendredi passé benn débat entre un chroniqueur et un invité politique, un homme politique. Si communiqué bi CNRA génnee, dafa tuumaal TFM ne TFM dafa jalgati yoon, te jàppul ne émission politique la, émission bu nga xam ne nit ñi dañuy sottante xalaat te du nécessairement la ñu war a d'accord. Lu ñuy ñaawlu ñun CDEPS, ñun patronat de la presse, mooy lii communiqué CNRA bi daal di.
Féete boor. Donc ñu yaakaar ne loolu du rôlu CNRA. CNRA dafa war a juger de manière équidistante.
CNRA moomee, yéen a ngi koy fàttali ko, amoon na ay tam jamono, amoon na ñeneen ñu fi singaloon, ñi ki mel ni waa D-Média. Kon dafa mel ni ñoom par lool la ñuy def, waaye est-ce que réew mi soxla na foofu, toll nañu foofu? Jàngatub Mohamed Diop.
Communiqué bu mujj bu CNRA, ku mu jommalul man jommal na ma. CNRA ci ab bataaxal bu mu jébbal groupe Futurs Médias.